ذكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. زكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. أبكارا سمي لرب الكريم من كان لكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. من كريم كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. أبكارا سمي لرب الكريم من كان لكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. من كريم كان أبكار سمري لرب الكريم كان لك وأرتجي منه في دارين أبكارا. من كريم كان لك وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت سكورا له فقد رجوت كوني سيدا وزكارا وزكارا. ما قد رجوت كوني سيدا وزكارا وزكارا. أكار كتبت سكورا له ما قد رجوت كوني سيدنا وزكارا وزكارا. ما قد رجوت بإيقان سيدنا ذكر كتبت سكورا له ما قد رجوت كوني سيدنا وزكارا وزكارا. ما قد رجوت بإيقان سيدنا ذكر كتبت سكورا له ما قد رجوت سكر رجعت منه تعالى سكر وأمني وأرفع اليوم عني نهم خفارا. ما قد رجوت لك سكر وجاءت وجهي سرنا سلمي لأكرم رفه وبزكارا. كبك سرف دفني سكر رجعت يمه تعالى سنو والحمد وأرفع اليوم عني هم خفارا. وقد رجعت بإيقان سيد إني أخاطب والفي بل معتدلا ولم يسر جلا خبارا وجبارا. بل معتدبا تدبا ولم يسر جلا خبارا وجبارا. جبار إني أخاطب والفي بل معتدبا ولم يسر جلا خبارا وجبارا. في البر معتدبا كذبا ولم يسر جلا.
ربي بالأهدى يا أبني أحد للدر رد لكل من بارا ربي بالأداء أولياء أحد للدر رد لكل من بارا لنا على نبي سنة تسلم بالقرآن كل من سلم بتسليم بالقرآن ولنا كرمك أجخوا إلا يكبر مثلا أمدد على سلمك يا سيدي توبا مكي ku bëgg Cheikh Fall defal sa loxo Ahmadu ku dul yow da daan sa moo ko dëkkee kay rek di albuga kay akande ko fa de goray Tuuba Mbakke illa yakima defal sa ku dul yow Si Ahmadu Bamba ku dul yow da daan sa moo ko dëkkee kay rek ko ya xante kamar de goray Tuuba Mbakke.
Ma ne mbooloo mi loxo ca kaw ñu màggal Sëriñ Bamba, yëkkati leen seen loxo ca kaw ñu màggal Sëriñ Tuubaa, ku ko def Yàlla nga fekk loxo ca kaw.
Ahmadu ku dul yow da daan sa moo ko dëkkee kay rek albuga kay akande ko fa de goray Tuuba Mbakke ku dul yow ila wati xal ko leen masa Si Ahmadu Bamba ngo yuyi talamo rahmatullahi da mutamanu ko ko Sëriñ Tuuba Mbakke ku bëgg Cheikh Fall defal ni sa loxo jógal man ko faj xamu ko Sëriñ Tuuba Ahmadu ngo yuyi talamo rahmatullahi da mutamanu ko ko Sëriñ Tuuba Mbakke. Ndeysaan borom di wan si la yàgg man ko feñe moo am ko Sëriñ Tuuba wala na ku le suru daf la reere boo gesoon mu de gaso daan ba dina ang Tuuba Mbakke ku le suru boo gesu woon mu de dama nga so daan ba dina ak Tuuba def leen gouverneur ya ak soldaar sa xamu na la baafale ñoom kàngam ya xam na la bil Tuuba Mbakke gouverneur ya soldaar sa xam na la baafale weeru koor la woon ca Gabon gouverneur ya soldaar sa ñoom xam na la baafale ñoom kàngam ya xam na la bil Tuuba Mbakke ndeysaan ku ma ne ya ñoom kàngam ya xam na la bil wax leen ku dasoon tey kooku yal taala ba way na tey dafa ngi nii doon le jolle way di ma dem Tuuba Mbakke ku daan woote tey kooku yal fay na tey taala ba ngi nii doon le jolle fay di ma dem Tuuba wax leen kamale Rasulullah mooy ak si dal kaw nay ni lan jox Sëriñ Tuuba Mbakke kamale Rasulullah mama guloon sewaay ma say sa dal kaw nay ni lan jox ma Sëriñ Tuuba wax leen kamale Rasulullah mooy ma guloon jox si dal kaw nay ni lan jox Sëriñ Tuuba Mbakke kamale Rasulullah mama guloon sewaay ma say sa dal kaw nay ni lan jox Sëriñ Tuuba Ahmadu gi ñoo naa ni dam yaay wootaatu ñoon makale defa ko saka yaare jagle Sëriñ Tuuba Mbakke loolu Mbakke sëñ defa ku koy sigil saka yaare jagle Sëriñ Tuuba wax leen gi ñoo naa ni dam yaay wootaatu ñoon makale defa ko sigil saka yaare jagle Sëriñ Tuuba Mbakke gi ñoo naa ni Sing dafa ku sing saaga yaay wax leen gi ñoo naan ni daam yaay wutaatu njool Makka sing dafa saaga yaay jagle Sëriñ Tuuba Mbakke gi ñoo naan ni yaay wutaatu njool Makka sing dafa wax leen gi ñoo naan ni daam yaay wutaatu njool Makka sing dafa sing saaga yaay jagle Sëriñ Tuuba Mbakke gi ñoo naan ni njool Makka sing dafa ku sing saaga yaay jagle Sëriñ Tuuba Ahmadu gi ñoo naan ni daam yaay wutaatu njool Makka sing dafa sing saaga yaay jagle Sëriñ Tuuba Mbakke gi ñoo naan ni la ilaha illallah
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.